Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Association bi, xam naa Sadda, yow laay jox kàddu gi rek nga doxal cérémonie officielle bi, ndax comme que maa ngi téléphone bi te am na ñoo xam ne ci groupe bi lañu bokk te ñëwuñu. Dafa may kàddu yoo xam ne dama koy bëgg di jottali ci groupe bi, te yow ay sunu mag, te li wala fi naan li ci baraade bi moom bu dee dëgg, li ci kaas bi du ay nax. Te yéen suñuy mag ngeen, waaye suñuy jëwriñ ngeen, fu ngeen nekk rek man ngeen ñu faa nekkal. Su ko defee ñu jox la nga dugg jox.
Ah Seex nag, kaddu yi communicateur yi, comme président jaaroon na fi, kaddu yi cant rek la. Man nag dama lay jéggalu bu baax a baax, ndax at mu jot damay am yéene ndogu si, waaye Yàlla du ko dogal. Tey sama sëriñ moo doon jébbale ab liggéeyam ci Cheikh Mahamadul Muntaxa. Da ko jàppoon démb, président di ñëw mu fomm ko, jàpp ko tey. Moo tax ma guddee fa, waaye damaa amoon yéene ndogu si ak yow, ndax xam naa ni wax dëgg Yàlla liñ ci dépensé bari na, ndax lu jiitu bis bi waxtaan naa ci ak yow, nee nga ma def naa nangam, def naa nangam. Kon lépp loo ci def rek, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp. Di nuyu sa bokki bopp yi yëpp, nuyu sa doomi nijaay ak sa doomi bàjjen yi nga bokkal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nañ ko teewe at yu baree bari. Di wax ni kenn ku nekk xam na ni ñun moom ci programme la ñuy dox. Président bu ñëwul mi ngi ci yitte, Xaadim bu ñëwul mi ngi ci yitte, te ñoom ñëpp am yéene yi ñëwoon ànd ak yow toog fii ne ci jataay bi. Waaye su sa nijaay toogee ni El Hadj Fallou Galas Mbaye di suñu kilifa ca groupe ba, ca communicateur ya, bokk ca dirigeant yi mag ya, Ablaye Samb toog nii, Sadda toog nii, ak ñu fi teew ñëpp, teewal nañ président Modou Mbaye Ndiaye. Cay teewal na, waaye dégg naa léegi Ahmadou wax ko, ngant moo ko dab mu génn. Waaye ñi lay seede ne daal ñun ñëpp suñu xol sedd na ci bis bi, ndax nit moom su fekkee da ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, fuñ ko tuddee tudd la, ndamam sa ndam rek lay doon. Kon ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla nga ko yàgg def ci barkeb jëmm ju sell ji toog. Di sant Sëriñ Xaadim, di rafetlu teewaay bi, ndax nit amul lu dul bisam, te nit amul lu dul ab taalibeem, waaye nit amul lu dul sëriñam. Damay faral di wax ni soxna ak waajur ak doom akub sëriñ akub taalibe yam, boo ca mënta tiitaru rek waccal matu ko. Yow nag Seex, bu la neexee sa sëriñ nga tiitaru ci. Ni ñu ciy tiitaroo mooy sama baay bii da doon wax na ab sàcc rek kay bañ ko ko yëg, sab sëriñ yëg na la yow, ndax sa bis bi, sa baas bi, sab sëriñ fi njëkk mi ngi nii toog. Te it mu mate ko lool, muy nit ku baax. Dama koy wax lu baree bari, dama naan ko Mbàkke, man xawma ku la ëpp way ci yoon wi, ndax maama ma dàq tubaab bi ci saayir, maama ma dàq tubaab bi ci baatin. Sëñ Abdu Laat ko jur, sëñ Abdu Asiis ko jur, sëñ Abdu Laat, sëñ Baara, sëñ Bamba. Sëñ Bamba dàq tubaab bi ci baatin. Soxna Ndey Mbàkke mi waajuram, sëriñ Mustahin Faat Fall Bambi, Bambi Lat Joor, Lat Joor a dàq tubaab bi ci saayir. Kon ñoom ñaar ñooñu rek ku seq mu xam ko lool nag, di nit ku baax. Kon daal kàddu yi bett na ma, te kàddu yi ndigal la, waaye bu sama baay bi toogee sama wet di sa nijaay, di suñu kilifa ñun ñëpp, kàddu yi jërul muy gudd, nañ koy jébbal kàddu gi muy El Hadj Fallou Galas Mbaye. Di ñaan na ma ñëpp ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Magam ju baax ji fi jóge bu yàggul muy bàyyi magay, Yàlla ko suñu borom xaare àjjana barke Sëriñ Baara. Cee njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na suñu borom teg loxo ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon kaddu gi Ahmadou daal mooy kaddu cant, kaddu ngërëm. Mboolem communicateur yi gërëm nañ la, sant nañ la ci bis bi, ndax bis bi 10 fan la ci weeru koor ak juróom nga ciy def lu mel ni du lu am solo. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon El Hadj Fallou Galas Mbaye ngay jox kaddu gi Ahmadou, suma juumul, muy yëkkati ay kaddu ñu kon de programme bi. Kaddu yi damaa bett, damaa bëggoon a ñëw rek ànd ak Seex bis bi, ndax man ci doomi nijaay yi laa bokk. Kon wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na. Di ñaanal mboolem soxna yi ñoom itam, ndax kenn ku ne xam na ni koor boo ci defee ay bernde, lu jiitu bernde yi ab coono am na ci, ndax lépp ñoom ñoo koy def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne ci ñi waral bis bi ci la bokk, ak sëñ Jiili Mbàkke mi mu feggool, nga xam ni fii ñu nekk ñoo fi gën a jege sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni kàddu yi du gudd, lu gàtt rek lay doon, ndax Seex Juuf mi ñu fekk sax mënoon na ko jëlal boppam, ndax digganteem ak góor gi àgg na foofu. Waaye Yéene Jóob moo ko gàllankoor ba Yàlla dogal na ni ñëwu ci. Ndax tey jii ni ma ko mën a misaale, jàppoon na ni moom waxtu yi fi la koy fekk, ndax waxoon na ni nan ko toggal reer fii ci kër gi. Waaye bi muy bëgg a départ ci la ko préfet bu Louga woo pour CRD Gàmmu Peex, suba la ko war a def. Te loolu affaire état la, du loo xamante ni si ne dañ koy kii wala dara. Loolu yi moo ko gàllankoor ba ñëwut. Waaye seex mi ñëpp xam nañ digganteem ak góor gi. Góor gi mënoon na koo ñëwal ci waxtu wu ne ak heure bu ne, waaye jaam day bëgg Yàlla dogal li ko neex. Amoon na yéene teew fii tey. Bi mu amee ngànt nag ci la ma yabal ak Modou Diag mii bokk ak moom benn baay ak seeni saar. Ñi mën a bokk ci délégation bari na, ndax moom moo jaboote ñëpp, ak Sadda mii ak Ablaye Samb, ñëpp rek ci délégation lañ bokk. Li tax ñëpp mën a bokk ci délégation am, jëflante naa ñëpp ay teraanga. Kon moom même man mii bu ma ñëwut woon, Modou Mbaye ñëwut sax, Cheikh Diouf mii rek mën na ko fee teewal, ndax seq na ko góor gi. Góor gi bëgg na ko, fonk na ko, wóolu na ko, te it dana ko yebal sax fu mu dul yebal kenn. Moom Cheikh Diouf mii, programme bu mu am lum rëy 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 rëy, lépp ci loxol Cheikh Diouf mi la koy teg. Cheikh Diouf de moom rek moo ñimee fekk góor gi di nelaw, mu fëgg ko dugg ci néegu biiram. Man mii ñimewuma ko, li ma koy jege-jege, Modou Mbaye mii mu bokkal benn baay ñimewu ko. Jeex na, ma ngi noonu. Moom dong moo am sañ-sañ boobu ci góor gi. Kon nag boo gisee teewut fii, ah, ngant la. Ngant loolu nag dañ koy nangu, ndax heure bii daaw rek amoon na yéene teew ci, mais ku ne xam na fi mu ko fekkoon, fekkoon na ko fa sori. Ren jii mu amoon yéene ñëwaat, Yàlla dogal lii. Kon ak teewam fii la Yàlla dogalut, waaye bis bu ko Yàlla dogal rek dana am. Waaye loolu it garaaw, ndax jëmm ju ne daraja yi ka ko yónni rek lay indi. Te seex mi kenn umpuleetul diggante ak Alaaji Ablaye Mbaye Peex, ndax da koy guddil di ko bëccëgal. Bu góor gi xasee bëgg Cheikh Diouf amatul arrêt, du sol mbubb, du sol dàll. Ba gàmmu Peex gii nga xam si ni dañ koo dëgg ma rek mi ngi ci. Fi ne bu lii jàllee Seex programme bu gàmmu Peex ci lay nekk, ndax lépp ci loxoom la tege. Te ku ne xam ne ne gàmmu Peex du lu ndaw. Kon bu góor gi jëlee lépp teg ko ci loxoom, am na fu mu teg Seex. Seex nag ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan bis bii yal na nga ko def ay at yu baree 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 bari, nga dund ba say doom di ko def, Pape Diouf wala say sët ak ñeneen ñi. Ndax bis bii, ah, ku yokkul yaa wàññi, te ñëpp xam na ni yokk nga. Ku fi ñëw daaw jéeg, ñëw fi daaw, ñëw fi ren jii, xam na ni yokk nga. Ñi ngi ñaan ci doole Sëñ Touba ak xasida yi ak Cheikh Modou Lamine Bara mi nga xamante ne si ni mooy sa buntu ci Sëñ Touba, Yàlla gën a jëm kanam, Yàlla gën a jëm kanam. Lépp loo xam si ni def nga ko ci ren jii rek, bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko fawxa. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Rendre hommage. Mi ngi noonu, Baye Naar a ngi nii. Ndeysaan, Baye Naar moo baax. Góor gu baax a ngi nii, barke Borom Touba. Di ko ñaanal ci bis bi, yërmande Yàlla wàcc ci kawam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu yàgg fee nekk di ko ñaanal ci barke Sëñ Touba. Ku ne amin, Yàlla nañ ci bokk. Mi ngi nii, wan ko waa côté bii. Jëmm ju sell ju baax a ngi nii, ku bëgg ak njabootam, bëgg diina, bëgg lislaam, Yàlla na ko Yàlla fayal, barke Sëñ Touba. Alaaji Pambay nee na ku baax ku gore ngi nii.
Ah Sadda, nga baal ñu, sama nijaay, da ngay taxaw. Hommage bi ci des kin koy def moo tax ma jël parole bi. Muy suñu impaañ, suñu yaay, suñu lépp, di soxna Ndiaye Seck. Waaye su ma nee sama nijaay da ngay taxaw, mooy gales du fi nekk. Di suñu nijaay yilif nu nun ñëpp, ñuy hommage Ndiaye Seck, keneen di ko jël ku dul moom. Xam nga li tax, sëñ Sadda?
Waaw.
Fallu, su ma neexee ni ko nijaay, su ma neexee ni ko baay, ndax day doomi ndey sama baay mii toog, bokkaat ak sama yaay ndey ak baay, waaye dencaat soxna Ndiaye Seck, ndax magam denc ko, ñu koy hommage. Waaye li tax nag mu koy hommage mooy Ndiaye Seck dafa am Adama Ndiaye jëli Birama jur ko, Fallu boole ñaari ñaari doomam yor.
Mooy Seex doon lu tuuti, toll ci 7 at ci dal jàng. Sama baay génn àddina, sama nijaay ñëw jël ko, yor ko ci këram, uuf ko, xam ni booba sama yaay ay ndaw la yor. Te ñi sama ñoom baay ñii mu nu bàyyeel mën nañ ñu lépp, waaye mu ni naa leen aw ci kenn ki, jox leen ma Seex ma yor ko. Li tax nag ma wax léegi, damay bi Galas di wax, barke Xaadimul Mustafa, soxna damaa woo téléphone. Galas day wax, soxna woo ma téléphone, mu tombe, moo tax ñime mu ko woon a dagg. Mu ni ma neel Fàllu, lu mu wax ci Seex rek maa ko wax, ndax ne daani Seex noppal na ma ci ndawam, noppal na ma ci magam, noppal na ma ci ndawam, ndax bi muy ndaw musuñu ma koo kalaame, waaye bi muy magit yor na ma, yor sama njaboot. Kon Seex, sama yaay ne jërëjëf. Ci ñun ñit mën nañ koo seere. Ëppoo ma xaalis, dama koy wax chaque année fii ma taxaw, maa la dàq liggéey fop, gën laa doon gone, waaye bis bu Yàlla sakk ci weeru koor, sama mburum ndogu yaa ko yor, te boo dikkee sama kër buur laay doon. Barke Serigne Mbacke soxna loo, bu dikkee kër ga dama naan aadama ndeylaam bu ne ma dépasse, ma ni ko kër borom du fi nekk surgab joxe dépasse, demal Cheikh Diouf jox la ko. Yàlla seere na loolu. Bu ko deful woon nag duma ko wax, ndax ñun Daaru Xudoos lañ yaakaar. Bu ko Seex mii bu ko deful woon duma ko wax. Ñoo bokk ndey ak baay, muy sama mag, waaye wallahi lazi man xaw ma sama baay, waaye jooyu ma baay ndax ñii. Kon Serigne Cheikh, jërëjëf. Alaaji Fàllu nag wax naa ko léegi, sama baaya, sama nijaaya, sama sëriña, sama roy, waaye ragalu ma ci de, ndax li tax dafa ni Maxtaar Mbuub bi muy ànd ak moom jikko la ànd ak moom, waaye nijaay bi ma lay bëgg jikkoo tax man. Man ku may roy rek jikko laa lay royee, mooy ñàkk ma jom, du ma yaafus, deñ naag réer cim njàng. Kon ku ma xool rek def la référence, sa jëmm tax moo ma dugal néegub góor. Man Gales, xam nga li tax maa ñëw toog fii gane si ko ngas am suñu dëkk, sama yaay rawale si na mu tee ma dugal ma néegub góor, waaye xam nga li tax?
Yu mënoo koo fay.
Sadde bi mu koy def, xam nga li tax?
Waaw.
Mooy da ko def ci ñaari wàll. Doomam la ko def, def ko jarbaatam. Kon nijaay, hommage bi soxna Ndiaye Seck lañ koy jox. Li ma waxoon léegi rek yaa koy nangu, waaye ñu ngi koy jox nag nit ku baax, nit ku tedd, jigéen ju yiw, ku nangoo liggéey, koo xam si dafa jaayoon ak ngërmeem jënd ko ab taalibe. Bi muy ñëw guy gaal, nekk guy gaal jafe na lool, waaye dafa toog nekk fag ñii mbool. Hommage baa ngi noonu.
Ñun ñoo tax takkul or ba nim gaañoo. Ñun ñoo tax dëkkul ci terrasse. Barke Mouhamed Seex, Seex, jërëjëfati, jërëjëfati. Barke Mouhamed, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla yokk, Yàlla defal la jàmm. Pambay doo jëlee sax óoru maa wax, ndax du fi sa mbappa Galas nekkee, sama Njóogu Mbay nekk fi, nga nekk fi, wante nag dafa fekk maag Adama Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Te maam Abdou Aziz da baax Malick da daan wax naan jëf ju baax du ko Yàlla du woon fay bëgg naa. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax fan koy nettalee te doo ko fekke. Te baax du paase ba yaa baax, te doo dégg ci àddina ñu ne la loo bon doyu. Seex njëkk ñi du njëkk a baax. Yow Yàlla dafa def may sa sang, mais affaire bi dafa mel ni yow yaay sunu sang, ndax yaay sunu taaw. Sama yaay da daan wax naan yaay taaw, donc Tafa Mbay sunu taaw, wante yow tànqam lu loon sunu dara. Bu nu amee naqar yaa ngi teew, bu nu amee bànneex yaa ngi teew. Toog kon dooy décorer sama yaay ji, muy yaay ju am jom, yaay ju bëgg lu baax, yaay ju ñeme njaboot, yaay ju am jom nag, ba nga xamante ni ba mu toogee ba léegi jugul ba ni ko Yàlla moomee. Kon du fi doo koy décorer. Xaadim nekku fi, Tafa Mbay nekku fi, Loo Saar nekku fi. Man Yàlla dogal ma jóge Ndar ñëw fi, damay wax ndax nag képp ku dagg ren rey nga garab ga, wante yow réyoo garab ba da nga koo dundal. Kon yal na la Yàlla yokk. Jërëjëfati barke Mouhamed. Man maa gën a tuuti ci li Njaay Sekk jur, wante barke Mouhamed Seex danga maa fonk, danga maa ndaw. Ndogal yi du ma dikkee day am, du ma dikku day am, mais foo toll yaa ngi may woo. Mbool départ nga ba am foo toll. Kon yal na la Yàlla defal jàmm. Nii nga décoré sama yaay ji, nii nga nu indilee sama yaay ji, di wan ne Njaay Sekk dem na, wante demul, ndax Adama Njaay ngi fi, wante kenn du Adama Njaay.
Mi nga xamante ni ba mu toogee ba léegi jugul, ki nga xamante ni Njaay Sekk yaayam, Joor Sekk yaayam, Soxna Mbaye yaayam, aw buuru këram gi njëkk si kër gi te yàqul kër gi, ànd ak mbaaye bokk ndey ak baay di yëkkatendoo di dóorandoo, kenn du aada. Aada yi yal na nga am, yal na nga am sëñ Fallu, yal na la say doom aw, yal na la Fallu sëñ Fallu aw. Man damaa kontaan ba mënumaa wax.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.